Ñoo ngi fii ci Ndangalma, ci section Ndangalma bi nga xam ne mu ngi topp ci benn association islamique bu ñuy tudde Mouvement de l'appel islamique ci français, ñu di ko wax ci arab Arakatu Dahwa al Islamiyya li tamassuk bil Quran wa Sunna. Muy section ba nga xam ne ñoo ngi ko sos depuis 1973, 93. 93 la ñu créé section bi, muy génne ay résultats yu bari nag, alhamdulilah. Bi ñu ñibbisee 2007 ba léegi it, suñu principal nga xam ne moo jiite seemu Ndangalma di al oustaz Ndire Diouf jox ñu responsabilité organisation ak lépp loo xam ne moo jël jëm ci wàllu administration école boobu noonu. Loolu mooy taxaw tax tey jii dajeek le 18 ci weeru juin ci 2022 ñu organiser fii ay examen yoo xam ne dafay may xale yi nga xam ne ñoom ñoo doon jànge ci collège bi ñu mën a jàll, ñu yóbbu leen ci lycée yi, ñu wuti fa seen bac. Comme ni ma ko doon waxee sànq rek ci waxtaan bi bi ñu duggagul ci biir, parce que état dafa jóg rek organiser bac, te bac damaa jàpp ne kenn du jóg dem dugg di defi examen bac te jaaraloo ci certificat wala nga jaar BFEM. Comme organiser wu ko nag, association islamique yi nekk Sénégal dañuy organiser seen ay examen yoo xam ne ci la xale yi di amee ay COP, ci la ñuy amee BFEM. Su ko defee nag ñu doog leen a orienté ci lycée yi nga xam ne reconnaître nañ leen. Boo xoolee li fi nekk tey ci ay élèves yu war a def COP mat nañu 99. Centre bi fii nekk, li fi nekkoon troisième ren 20 personnes la ci collège bi. Ñoom it ñu ngi ci salle bële, foofu la ñuy defee seen BFEM incha Allah. Kon boo xoolee am na ñeenti classe ci biir 90 élèves yi, ñu xaajale leen ni nga xam ne noonu la ko norme yi laajee, kenn ku nekk ak bangam, kenn ku nekk it ñu natt ko ci na mu toll mu tontoo noona. Corré ñiy corriger ñu nga nële toog, ñii surveiller ñu ngi ci biir. Noonu lañ fas yéenee taxawoo examen bi incha Allah ba mu jeex.
Yoroo benn section fii ci Ndangalma, section bi aju ci jëm bi ñuy wax Mouvement appel islamique, te sees bi nekk fële ci Malika. Section Ndangalma foofu la aju. Section Ndangalma it nag yàgg nañoo taxaw di organiser lu mel nii at yu bare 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 bare, waaye section Ndangalma it ñun ñoo ko jiite, ànd ceeg ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu àndal liggéey bi, yi ustaas yu ci bari xañ na ci section bi la ñu génne. Yàlla dogal ñu jàll fa la nga xam ne mooy centre ba ca Malika. Am na ñoo xam ne fa la ñu amee seen bac, ñii ñu ngi jàngale ci école privée yi. Bu ko defee nag école yi nga xam ne dañoo aju ci section bi nag bari na trop, ndax dëkk bu ñuy wax Ndimbu fii la aju, dëkk bu ñuy wax Ndukura fii la aju, waaye dëkk bu ñuy wax Mbaafay fii la aju, waaye Jaariñ fii la aju, waaye dëkk bu ñuy wax Baari Ndondal Siin fii la aju, waaye dëkk bu ñuy wax Mbudaay Séréer fii la aju, waaye Mbaafay fii la aju, waaye dëkk bu ñuy wax Wër Ngarang fii la aju, waaye dëkk bu ñuy wax Jigiyaam fii la aju. Waa bari na trop ba daadak école yu bari fii lañu aju. Képp koo xamante ne bii at mel na ci élèves yi nga xam ne ñu ngi yooyu dëkk aju ci école yi nekk foofu, dañ leen di orienté ñu ñëw fii ci seetu section bi ci Ndangalma, ci CM bi nekk foofu, ci la ñuy continuer ba keroog ñu am seen BFEM. Bu ñu amee seen BFEM nag ñu orienté leen ñun ñu dem ci centre ba fële ci Malika, ñu continuer fa seen jàng ba keroog ñu am foofa seen bac. Loolu daay moom la ñu yëngatu ci wàllu section bi. Mu mel ni certificat yi ak BFEM yi yàgg nañ ko fi organiser trop, parce que bu fekkee ne maa ngi fàttaliku, yaakaar naa ne biñ ko commencé organiser ak léegi, yaakaar naa ne ëpp na 20 at sax, ëpp na 20 at, ndax boobu Moussa Badiane mi ngi nekk fii directeur école bi, nga xam ne dañ daan fanaan si continuer bu ñu xëyee nekk ci examen yi. Ñu commencé examen yi ba léegi, waaye ñoo ngi amee jafe-jafe bu baax a baax ci biir examen yi. Ñoo ngi amee ay jafe-jafe ci biir examen yi, waaye ñoo ngi am jafe-jafe yu bari ci biir école arabe yi nga xam ne ñu ngi nekk ci gox bi, ndax ndimbal li nga xam ne ma nga war a jóge ca état bi, waaye ndimbal li nga xam ne ma nga war a jóge ca mairie ba, defe naa ne loolu wax dëgg Yàlla néew na torop ci ñun. Ba ren sax Lañ daan am akas bon ci maire yi moom amut ren. Craie yi nga xam ne moom la ñu daan jàppale ak cahier yeeg bic yi, ren moom loolu jaaruñu ci sax. Te soxla nañu ay ndimbal ci ñoom, parce que ni nga xam ne noonu la ñuy jàppalee école français yi, di leen dimbali te bu ñu amee examen di leen dimbali ci wàllu fourniture yi, noonu lañ ñu war a jàppale ñun ñi nga xam ne ñooy jàngal xale yi. Wax dëgg Yàlla, école arabe yi nga xam ne mooy njàngam diine mi, noonu la ñu war a jàppale, parce que benn rek lañu. Nañu war a encadrer école français yi, war leen a dimbali, war leen a jàppale, war leen a soutenir. Noonu la ñu war a def ci école arabe yi.
Tey nag ñu ñëw ci examen yi nga xam ne tàmm nañ année bu nekk di ko def. Ñu nekk ci correction yi fi ñu toll nii. Matières yi ñu ngi tolloog 11 ci ay matières, waaye jàpp naa ne ñetti matières rek ñoo jàllagul. Waaye alhamdulilah, li jot a jàllagun xel mën naa dal. Gis nañ ne xale yi jàmbaar la, ñu ngi góorgóorlu. Di ñaan Yàlla, Yàlla àggale liggéey bi si jàmm. Liñ ci doon séntu yëpp, Yàlla defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, dafa gun nañ quatre matières: Quran ak xawaayit, xaddis, sarf ak tawxiit. Yëpp moom neex na, waaye lii bi xawaayit bi moom moo xaw a difficile tuuti, daa xaw a difficile tuuti, waaye lépp moom macha Allah moom, ndax jàng nañ yëpp, jàng nañ yëpp. May ñaan tamit képp ku fi teew, yàlla na la Yàlla may te mu gën si yow. Bu gënu si yow tamit, yàlla na la ko Yàlla defaral ba mu gën si yow.
Préparé nañ examen bi, ñëw ci, kenn manqué wul. Mais li ma seetlu ci biir examen bi, alxuraan jàll na ak xadis ak tawxiid ak naxu ak sarfu. Mais alxuraan bi moom, alhamdulillah, naqariwul, naqariwul boobu ci ku jàng. Xadis kazalika. Naxu bi nag xaw na métti tuuti quoi, te temps bi dafa xaw a gàtt. Temps bi moom doyul quoi. Balaa ngay bind deux wala trois rek ñu nangu fooy. Te loolu suñ sañoon daal ñu yokkaat temps bi bu baax a baax, ndax gis naa ne dañuy nangu fooy chaque fois te duñ pare, te loolu it neexul quoi. Suñ mënoon yokk temps bi daal, waaw, loolu seetlu naa ko ci biir.
Bi nga xamee ne bii ne ñu ngi nekk Arabie Saoudite di jàng, sunu mujj vacances fii ci Sénégal, ci la ñu daje ak sama élèves yi nga xam ne jamono boobu nekk nañu ay jàngalekat, ndax man maa ngi jëkk a jàngale Kër Samba Kane. Kër Samba Kane jàngal naa fa lu war a mat 4 ans. Maa ngi leen nuyu sax par passage ci émission bi may def, di leen ci sant, di leen gërëm ci invité bi ma defoon ci avant koor gi. Invité nañu ma Kër Samba, sama élèves yi fa newoon, nga xam ne tey ay imam lañu, ay commerçant lañu, ay professeur lañu. Dañ ma invité woon Kër Samba ngir di beesal sama kóllëre ak ñoom. Dégg nga, élèves yooyu nag, bi ma ñëwee sama dernière vacance, ci la ñu créé mouvement de développement islamique bii. Waaw, mu continuer di liggéey ba sunu joone tey jii. Liggéeyam nag jur na lu bari. Waaw, moo jur centre islamique Omar bin Abdul Aziz ba nekk Malika, nga xam ne jardin la commencé ba terminal, macha Allah. Ak itam jur na beneen centre boo xam ne bi itam mi ngi tudd centre islam Cheikh Islam Ibn Taymiya. Moom itam école la bu ànd ak daara ci biir, école bu ànd ak daara ci biir la, macha Allah. École boobu moom itam ma ngi fonctionné ca diggante Malika ak Kër Massar. Kon mouvement bi ay yëngatoom bari na trop. Yëngatu na, dana yëngatu ci tasaare ay téere yoo xam ne nit ñi, borom xam-xam bi dañ ko taalif ci loo xam dafay leeral islam. Mu xam ne boo te livre bi rek daanaka, muy français, muy arabe, muy anglais, da nga ci mën a jëriñ ci lu baree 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 bare. Mouvement bi dañuy liggéey ci loolu ba macha Allah, am nañu ci ay ndam yu baree baree bare ba ci ñoo xam ne français lañ jàng wala anglais lañ jàng, ñu indi leen ay livres yoo xam da leen di leerale seen diine. Section bi nag, section Ndangalma nag, Oustaz Ndira Diouf moo ko jiite, mu ànd ci ak Oustaz Cheikh Ibrahim Sène ak seeni mbokk yoo xam ne yéen ñu yàgg nañu ànd ak ñoom, mu jëmee ni ku Oustaz Al Ousseynou Seck, Oustaz Mbaye Ndiaye. Ñooñu bokk na ci oustaz yi nga xam ne moom laa yàgg xam fii ak Oustaz Ndira. Saa yoo ma ñëwee fii laa leen fekk depuis 20 ans, ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi, tàyyi wuñu, toqi wuñu, di tett xale yi, macha Allah. Xale yi ñu génn fii ci gox bii, dégg nga maam, ñu nekk di Xale yoo xam ne tey jii ay borom xam-xam lañu, ñu ngi tasaaroo ci biir Sénégal. Ñii ay professeur lañu, ñii ñu ngi nekk di ay ustaas ci école yu mag di sa joxe ay cours. Ay at yoo xam ne lu war a mat 8 ans yoo xam ne certificat rek la ñuy def, certificat la ñu doon def, ndax booba élèves yi taxutoon ñu baree noonu, école yi taxutoon itam ñu maanaam ñu yaatoo noonu. Jox leen seen diplôme yoo xam diplôme bi fu ñu ko tàllal ci biir Sénégal, gouvernement bi xam nañ ko, éducation xam na ko, ñëpp xam nañ ko. Dégg nga, fuñ ko dossier buñ ko déposé kenn du ko récité. Foofu la ñu xam ne kat ndeke examen yi ñuy def kat examen yu am njariñ la. Moo tax ñoom ñëpp ñu dogu pour bu examen yi ñëwee ñëw bokk si pour am seen diplôme, moo xam certificat la, moo xam BFEM la, dégg nga, mu mën leen a jëriñ seen dund.